Alaaji Pape, bu fekkee ni da ngaa toog mënatoo am dara.
Waaw.
Nga sangoo sangu ba sonn gisoo dara. Nga takka takka takk ba sonn gisoo dara.
Waaw.
Nga saraxee saraxe saraxe ba sonn gisoo dara. Jëlal ma astaxfirullah bii ma la jox.
Dal leen jàmm seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets. Di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi, bës ci cloche notification bi, bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot. Yal na Yàlla def jàmm, wasalaam.
Yooyu yëpp ci astaxfirullah la. Léegi nag astaxfirullah fi ne boo jëlee 15 576.
Waaw.
Mooy juróom-ñetti astaxfirullah. Mooy 236 kun fayakun multiplier ko par 66, boo ko calculer day nekk 15 576.
15 576.
Alaaji Pape, bu fekkee ni da ngaa toog mënatoo am dara.
Waaw.
Nga sangoo sangu ba sonn gisoo dara. Nga takka takka takk ba sonn gisoo dara.
Waaw.
Nga saraxee saraxe saraxe ba sonn gisoo dara. Jëlal ma astaxfirullah bii ma la jox ci 15 576. Nga tàmbali ko bisub dimanche ba semaine bi jeex, maanaam mu nekk juróom-ñetti fan, dimanche ba dimanche bi dellu si. Soo ko tàmbalee nga toog di def astaxfirullah 15 576, bala muy jeex, balaa semaine bee jeex, sunu borom dana la wan li ngay gént pour saraxe ko. Nga génne ko nga saraxe ko. Boo ko saraxee ba noppi, juróom-ñetti fan yi bu jeexee nga continuer nag di def astaxfirullah 1947. Sunu borom dana la dimbali.
Allahu akbar.
Adduna dimbali la àllaaxira. Dana ubbi say bunt ba dootoo soxlaal kenn dara. Ba tey jii astaxfirullah, bu fekkee ni nit ki dafa bëgg maanaam weer wu jot sunu borom jox ko ci weer woowu lu faw xa weer way ñëw, na def astaxfirullah 1947 yi. Bu liggéeyee 7, bu defee astaxfirullah 7, day def alam nasara 79, def sóoratu xoreysin 79, daal di defaat astaxfirullah 40, jàng sóoratu sarxi 79, def xuraysin 79, demaat def astaxfirullah 900, def sóoratu nasri, sóoratu sarxi 79, def sóoratu xuraysin 79. Après defaat astaxfirullah 1000, daal di def sóoratu sarxi 79, def sóoratu xuraysin 79. Bu paree nag mu jàng aaya bi faqul istaghfiru rabbakum innahu kaana xafaaran, mu jàng ko 84 fois. Mu def ko ba mu man ñetti yoon, maanaam ci semaine bi, maanaam ñetti fan ci semaine bis yi njëkk yi. Premier jour, deuxième jour, troisième jour. Ba pare nag mu continuer di def 1947. Loolu moom jarbu naa ko, boo ko dee def da ngay dem ba mel ni kuy luxus. Maanaam fi ne léeg-léeg nit jàpp defe ni kii moom feneen lay jële alal, te fekk ni man li ma koy may sunu boroom la.
Wallahi.
Maanaam képp ku jàpp ni sa million mooy tax sama mbir dox, téye ko. Waaye istixfaar, salaatu ala nabi, latif, bismillahi rahmaani rahim amul morom.
Barakallah. Macha allah.
Waaw. 7788 mooy 15 576 bi ma wax léegi. Boo ko divisé par 2 mooy 7788. Léegi nag 7788 bi li ma ci gën a ñor mooy nit ki bu fekkee ni say mbir dëgër na, nga bëgg Yàlla jéggal la, bëgg Yàlla sunu borom jox la lu dul jeex, da nga koy def 40 fan. Léegi nag heure boo ko liggéeyee 7788, da ngay jënd saabu nga di ko saraxe di chaque jour rek. Boo mënee benn saabu wala juróom-ñaari saabu nga di ko saraxe, da ngay dem ba set wicc. Daanaka 40 fan yi sax balay mat da ngay gént ñu lay sang, mu wóor la ni yow set nga ci ay bakkaar. 124 608. Loolu it beneen mbir la, ndax 124 000 yi bu fekkee ni moom tamit da nga koy doxal, nga di ko doxal ci bu la neexee salaatu ala nabi, bu la neexee istixfaar, mais bis bu jot da ngay jël nga def 12 400. Waaw, 12 400, maanaam bu njëkk, bis bu njëkk bi da ngay def 12 400 608, 12 400 ba pare ngay def, après nga def 608. Léegi nag yeneen fan yi ci des yépp ngay def 12 400, 12 400, 12 400. Léegi nag bu paree da ngay am 12 400, da ngay am 124 608. Bu ko defee nag nga di ko liggéey ci istixfaar. Loolu moom maanaam tuyaabaam bu la ko sunu borom fayee bis pénc doo ñee kenn moom tamit.
Basmala bi, basmala bi.
Waaw, léegi nag basmala dama ciy joxe boo xam ne ndax joxe woon naa ci fiddaawu muy 12 000 bi.
Bëgg nga basmala trop.
Ndax joxe woon naa ci 12 000. Ni nit ki na koy fiddaawu ndax adduna bi dafa tëradi. Ndax fi ne nii nit ñi kenn talatul kenn, ku dee ñu fàtte la. Léeg-léeg sax boo duggee ci armeer yi da ngay gis nit ñi ni ñuy yàkkamtee suul nit ki ba daw.
Léegi nag yow mi nga xamante ni yaa ngi dund, fexeel ba nga jël bismillahi rahmaani rahim nga di ko def 1000 yoon par jour. Bismillahi rahmaani rahim, bu junni yi paasee nga teg ci 100 faatixatul kitab. Fatiha bi ngay tari amul benn bu ci ànd ak bismillahi rahmaani rahim, yépp alhamdulillahi rabbil alamin ngay tàmbalee. Boo noppee nga teg ci juróom-ñaari falaxi, juróom-ñaari naasi, juróom-ñaari salaatu ala nabi. Mamadou Ndiaye, lii ma la wax nii, bu fekkee ne Yàlla dogal na nga di ko def, jàppal ni bis boo defee 1000 bismillahi rahmaani rahim, suñu borom yabal na 70 000 malayka ñu di la jéggul Yàlla ba bis penc.
Allahu akbar.